Comme ni ngeen ko gisee nii rek, xëy nañ ci fajar bi ñëw pour nodd ay 5 heures yooyu. Biñ ñëwee fekk bunt bi ñu peese ko, mu ubbeeku. Bi ñu nemmeekoo gis ne jàkk ji yëpp mu ngi tàkk. Bi ñu xamee loolu la ñu woote dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege, ñu ñëw. Booba nag jàkk ji moom tàng na, saxaar na, kenn mënul dugg ci biir. Mais fexe nañu ba ubbi bunta yi ba saxaar si ak kii bi yëpp xaaw a dal. Ñu gis ne daal boo jàkk ji dañ ko taal. Am na matériel yoo xam ne tamit yi nekkoon ci jàkk ji, am na luñ ci yóbbu, lu mel ni kaamil yi, parce que amoon na 10 kaamil yooyu, malaanu wasifa bi ak nab yi ak yat bi ñuy kii bu ñuy xutba. Bagage yooyu yëpp daal yóbbu nañu leen. Li des nag ñu taal ko. Néeg bi nga xam ne mooy néeg bu ndaw bi, néegu imaam bu ndaw bi fi ñuy waajalee jumaa yeeg yooyu, foofu ñuy dal, boobu tamit néeg boobu dafa lakk comme ni ngeen ko gisee ba mu jeex. Dafa nekk nag loo xam ne lii kenn mësu ko xalaat, fooguñu ko, kenn soupçonné ñu kenn nag.